Ñëw nag di wane pas-pas bi mu am ci alquran, di wane ne ni nga xamee ne Yàlla ci lay muslu, moom rek la sañ a ñaan, moom rek la sañ a wéetal ci kennal ko, noonu itam lay ngoyee ci alquran. Di wax ne lépp lu nit di tiitaroo ci àdduna rek, moom jël na alquran muy tiitaram. Lépp luy nit ki di yóbbu, loo xam ne nit ki loolee mu sukkandiku moo ko yóbbu ci Yàlla rek, moom jël na alquran doxale ko digganteem ak boroomam. Muy wane nag pas-pas bi nga xamee ni am na ko ci alquran, nga xam ne lépp lu ñuy tiitaroo rek wala lu muy bëgg rek ci alquran rek la ko mën a amee. Mu ne wa huwa aysi wa rifaati wa kunuusi wa bihi artajin qiyaadal xaruuni man bihi raama rawda zahbin anidin qaadahu taa'ihan lahu an muruuni. Mu ne alquran wa huwa moom ca dëgg-dëgg aysi mooy sama tedd nga, duma làmbatu ci tedd nga di ma wut beneen tedd nga bu dul ci alquran. Tedd nga daal bu ma ko bëggee, alquran mooy sama tedd nga, mooy sama nguur gu dul folleeku faw. Wa rifaati mooy sama yëkkatiku, moo may taawu ni nga xam ne asamaan noonu la ko Yàlla taawoo te du daanu ci kàttanam. Dégg nga, noonu la ma alquran yëkkatee. Moo tax mu leerlaat ko feneen na rafaanil quraanu rafxan xafada man saa ahoo taqaddumi fan xafada. Nga xam ne alquran moo ma yëkkati ba ma féete kaw ñépp te dootuma suufee. Koo xamee ne alquran yëkkati gi ma yëkkati dalaa naqari, ci suuf rek ci ngay dëkk. Moo tax man fii mu ne wari faat yi mooy sama yëkkatiku, nga xam ne alquran ko yëkkati ni asamaan yëkkati ko, noonu Sëñ Tuubaa yëkkati ko te dootu daanoo te tiim ñépp. Wakkunoo si waaye mooy sama banque. Lépp lu ñuy xuntuwoo di ko xëccoo ci mbiri àdduna, alal yeeg yépp, dafa tudd kunuus. Waaye day wane moo amul benn banque boo xam ne dañ naan xaalis si nekk wala wurus. Dafa naa ne wax na ne kansil kitaabu wal hadiisu wal adab, waaye nag laa jamhu fidatin wala jamhu saxaf. Mosoo dégg ñu ne néeg bi mooy néegu xaalis, Sëñ Tuubaa xaalis la ci daan denc, déedéet. Waaye nag dégg nga ba sonn, nii bi xasid yi ñoo ci nekkoon, nii bi li fi nekkoon moo di alquran ba jamono jii. Waaye mu ngi noonu kon daaray kaamil rek tegtal la ci. Te Sëñ Tuubaa moom foo dem rek man nga ne daaray kaamil taxaw na fa. Kon wa kunuus yi mooy sama banque, benn banque bu may fayee koo la am, benn banque bu may denc moom la am, muy alquran. Kon sama tedd nga ak sama yëkkatiku ak sama banque, dafa xam ne ñett yi doomu aadama yi dañ koy xuntuwoo di ko njëkkalante, mais ci yëfi àdduna lañ koy wutee. Am na koo xam ne bu amee tuuti alal defe na ne am na tedd nga, ak ka mën a nax bopp moom. Nit ñi fu ne luñ defee ku tekki mooy ku am alal, te pourtant nag gëm-gëm boobu, pas-pas boobu lañ am ba ci tey. Boroom xam-xam yu bari booy xool rek, boroom xam-xam yi laa la wax, waxuma la ñi amul xam-xam, waaye boroom xam-xam yi rek ñu pas-pas boobu lañ yore. Defe nañ ne bu ñu amee oto wala ñi am xaalis rek defe nañ ne tekki nañ, te tekki nekku foofu nag, tekki nekkut foofu. Moo xam woy jur wi, moo xam doomam. Doom ju tekki mooy doom joo xamee ni gis na ne woy juróom lu baax rekk ko ñoroon, mu fexe ba topp tànk yooyu, ko moo ki tekki. Waaye loo bari bari alal te toppoo sa tànki woy jur ca la nekkoon, su fekkee la Yàlla bëgg ca la nekkoon, kon tekki woo. Masalan yaay ji nga xam ne dafa jur doom bëgg lu baax lool, ku mel ni soxna Jaaratullaay ngi misaal ko ci mu yóbbaale ñëpp. Bu amee doom juy jaamu Yàlla, xolam day sedd. Moo tax Xasanul Albasri yi noonu la fi rabbana hab lanaa min aswaajina wa suriyaatina qurrata a'yun. Xam nga suñu borom day wax ne dafa bokk ci ñaan yi jullit war a ñaan, mooy yow suñu borom na nga may ci suñu soxna yi nga xam ne moom lañ takk, na ngi ci may njaboot yoo xam ne dana sedd suñu xol. Mu ne waajur wi nga xamee ne dafa am doom muy sedd xolam, mooy waajur wi nga xam ne day gis ne waxtu julli wu jot day gis ne doomam dafay fonk jaamu Yàlla, am ci yitte lool, du ci sikk dara. Nee na loolu mooy ku tekki. Képp ku am doom ju mel noonu rek, sa doom tekki na. Waajur yi nag fu ne nii gis nga ko, mooy àdduna ni ma la waxee rek, nga xam ne ku amul alal da ngay defe ne tekki woo, yow jaroo dara. Ba ci même sa waajur sax moo lay njëkk jippi boo amul dara. Loo baax baax nag da nga gis fukk yu bokk ndey ak baay, kenn rek Yàlla jox ko ci alal, mais waajur buy bëgg kooku lay bëgg, ñépp mu desal leen gannaaw. Te ñii ñoo nekk ci tool yi, ñooy bay, ñooy nàndal jur gi, ñooy def nangam. Kanaa kee nag Yàlla da ko nattu mu génn réew mi rek di liggéey, wala mu nekk ci biir réew mi am xaalis lool. Kon mu ngi noonu. Kon wax wa asi wa rifaati wa kunuusi. Kon wax wa mu alquran asi mooy sama tedd nga, wa rifaati mooy sama yëkkatiku, wa kunuusi mooy sama banque. Ñun nag defe naa ne kuy wut tedd nga wala ak yëkkatiku ak banque, da ngay defe ne oto yu rafet yi la, Jongo muy rafet yi, kër yu rafet yi la, bagage àdduna yi la, topp sa bakkan fu ne nga dugg, lu la ñor nga wax, lu la ñorul nga wax. Defe nañu loolu mooy tedd gi ak yëkkatiku ak banque. Yal na ci Yàlla musal. Waaw, saa am sa xaalis bi nga ne def naa ko banque. Sëñ Tuubaa de boo dee taalibeem te muy dëgg doo denc ci banque. Mag ñu ko toppoon kenn du ci daan am xaalis di dem denc ci banque. Moo tax lu ñu amaa rek jox nañ ko borom Tuubaa. Wa arta ji dana ma yaakaare bi ci alquran inqiyaadal xarooni womotug yu dëgër yu tëy, maanaam daal lépp lu dëgër ba të ba ku ñëw làmbatu ne ah lii daal ku ne xam ne ne dëgër na kenn mënu ci dara. Al haroon jam xoole ci haran jàng ci sindiri waruloo naa kulla si soxbin wa si harin. Bu dee ci wàllu fas mooy fas woo xam ne da ngay dàq dàq mu bañ, surtout lu mel ni xëcc yi nga xam ne ñoo ko faral di def. Da ngay takk ba defe ne yaa am yaa ngi ci nguura, nga yëg ci seret gi dàq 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 ba sonn, fas yi lànk, loo dóor dóor taxul mu dem. Noonu la amee ci nit ñi ba tey. Am na nit ñoo xamee ne dañoo dëgër, kenn mantu am ci ñoom dara, kenn manut leen di tàggat bañ nooy. Dañu maanaam ñoo gën a dëgër xeer, seen jëmmi xol ya ñoo gën a dëgër xeer. Ak dëgër lu mel ni lem goo xam ne dafa taq nga teqarti ba sonn mantu dindeeku, kooku la ñoo xaram. Mu ne man lépp lu të ba ñëpp kenn ku nekk ñëw esewee gis na daal lii të na, kenn mënu ci dara. Nee na man ci alquran laa yaakaare loolee ci boppam mooy womatul boppam dindeeku ca tëgga tinkeeku daal di ñëw ci man. Kon wa artaji dana ma yaakaare bii ci alquran in xiyaadal xarooni womutug yu dëgër yi nga xam ne dañoo dëgër ba jafe kenn mënu ci dara. Bu fekkee yaakaar naa ci sama borom yooyee suñ borom nooyalal ma ko tàggatal ma ko man ci jot, ci alquran laa ko yaakaaree. Bu ma tijjee téere bi di ko jàng rek, dégg nga lépp lu dëgëroon la muy dëgër dëgër fam nekk lay def ñokkeet ña wuy si ma man Sëñ Tuubaa. In xiyaada la wax, nuunu mu taa wax la, nga xam ne fam nekk ci boppam lu muy dëgër dëgër donte ñëpp làmbatu nañ mu dëgër, man bu ma ko bëggee alquran lay jàng rek, loolee mooy daf dal di def ñokkot, du ma ko woo sax, mooy def ñokkot daal di may fekk si. Dégg nga kon kii léppam da koy jox alquran. Mu dellu tegaat ci ba tey ne man bihi raama rawda zahbin anidin qaadahu taihan lahu xan muruuni. Mu ne man képp koo xamee ne raama wuutee na, raama sàkku na bihi ci alquran rawda sahbin tàggat koo xamee ne aji jafe la, xanniidin tey aji dëng, qaadahu kook dana womatu taihan di aji topp lahu jëm ca moom xan muruur yi wëlis li nga xamee ne mooy nooy ga. Mu ne koo xamee ne danga am mbokk mu jafe wala ku mën a doon rek, koo xam ne dafa dëng, dafa wuuteeg njub, maanaam lii alquran di jàngale dafa wuuteeg loole, atte sariya yépp dafa wuuteeg loolee. Wala nga am noon bu la jaaxal lool, bëgg suñ borom tàggatal la ko, nga xam ne Yàlla du lu ko dàqal, waaye noon ba dalaa bañoon ba të, yow mënoo ci dara. Léegi nag nga bëgg noon bi du la daw de, waaye day ñëw xaritoog yow nooy. Kooku mooy almuruun. Almuruun bu ñu ko waxee mooy almaqluubu almaqhuur, ki nga xam ne danga koo not mu mujj noon te dalaa bañoon. Xam nga nag muslu ci Yàlla musal la ci sa noon bi, noon bi daw la, loolu baax na. Waaye nag li gën mooy Yàlla tàggat noon bi mu ñëw sopp la, kooku moom yeneen la. Bokkut ak ki nga xam ne dangay ñaan Yàlla na ko musal ma sama noon, Yàlla di la musal say noon, te noon yi nag duñ la mos a sopp. Waaye nag bii ma moo ci dàq moom, nga xam ne boo bëggee suñ borom tàggat la noon bi dëng, dégg nga, nee na boo ñëwee ci alquran suñ borom defal la ko. Nee na noon bu di yem ci rek di la daw, di feeñal ak bañam fu mu nekk, doonte sax du la jege, waaye day mujj di la topp, nekk sa surga nooy. Mooy almuroonu. Almuroonu mooy allayna, mooy noon boo xam ne yemut ci daw, waaye dafa nooy ñëw topp la. Noo dafa naa ne noon boobu moo dàq ci noon yi, boo xam ne dalaa bañoon léegi nag womatu ñëw di lay génn, loo bëgg mu taxaw ca. Kon man képp koo ma raama dana sàkku bii ci alquran rawda zaabin tàggatu aji jafe anidin kadi aji dëng, xaaduhu kuk dana womatu taa ihan di aji topp lu jëm ci moom xar muróodi wëlis li nga xam ne mooy nooy ga. Dégg nga, wëlis maanaam jëm ci li nga xam ne mooy nooy ga, nga xam ne noon ba dootul daw waaye day mujj nooy. Booba moom alquran moomee faqri yi mooy sama ndamu. Bu fekkee am naa lu may bàkkoo di ko tiitaroo, dégg nga, nga xam ne bu ma amee doom ju ko mokkal wala dongo lu ko mokkal rek, dégg nga, maa ngi mel ni mbërëm làmb ba ma nga xamee roi des arènes la.
Fu mu toll di daan di daan di daan rek, noonu laa mel ci alquran. Mooy sama tiitar, mooy sama ndamu. Man daal lu may ndamoo ci na leen rek la mooy alquran. Wa huwa kon moom alquran faqri mooy sama ndamu. Wa urwati mooy sama buum gu dëgër, benn buum la am. Al urwatul wusqa, suñ borom diglu na ko ci alquran. Xadis tam sa ko bi urwatul wusqa lan fisaama laha. Sama benn buum la am, nga xam ne moom rekk lay téye, te mooy buum ak lislaam, te mooy alquran. Alquran mooy lislaam, dégg nga, ndax moo jàngale lislaam. Kon mooy sama ndamu, mais wa urwati mooy sama buum gu dëgër. Dégg nga, nekku ne dama am yeneen buum goo xamee ne alquran dafa ñëw gën leen di dëgër, déedéet. Alquran mooy suma buum gu dëgër gi. Ba jëli si mooy sama jotaay, foo ma fekk ci majaalis yi moom lay jàng di ko jàngale, ndax moom lay tiitaroo, mooy buum gu ba téye, mooy sama jotaay, foo ma fekk rek maa nga ca. Waaye nag bi ahadis yi ànd ko ahadis yi sil masaaya kay borom mayya kay borom ngëneel almakiini kadakuñ dara jàll. Nee ne alquran gannaaw bi mu doonee li may tiitaroo nga di ko ndamoo waxtu wu ne, loo ma fekk may bég di ko tiitaroo rek lenn rek la mooy alquran. Loo ci indi doyut, loo indi ma jënd ko, ak lum bari bari ak lum seer seer mën naa koo jënd. Nga waaye mooy buum gu dëgër gi may téye ba duma ko ci mukk. Waaye mooy sama jotaay, foo ma fekk jotaay bu ma mën a nekk rek alxuraan a ngi sama pegg, maa ngi koy jàng. Waaye nag dama ci boole fu ma toll rek hadiis yonent bi nga xam ne moom yonent bi mooy borom ngëneel di borom may, mooy ku Yàlla dara jàll ke. Kooku mooy bi ahadis silmasa yàlla ma kii. Gis nga ne moom bu moyee ci alquran du gannaawal xadis yi, waaye du jël xadis yi bàyyi alquran. Li nga xamee ne kenn mëntu topp Yàlla ba noppi te toppoo yonent bi, waaye sa topp Yàlla mi ngi aaju ci topp yonent bi, ndax yonent bi sun borom a ko yónni, man yu tee rasul faqad ataa Allaha. Ba tey mënoo bëgg sunna te doo dund alquran, doo jël sa lépp jox ko alquran. Kon nit ki dafa war a fonk alquran, rawatina nag ñu ne taalibe borom Tuubaa nga. Kon wa huwa faqri wa urwati wa jalisi ahadisi sil masayal makini. Gis nga ko, kon xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jël nga ak alquran def ko muy léppam, fu mu toll du tàggoog ñaari benn. Gis nga nañ jël benn xasida gi lépp ñël na ci pasam ak alquran, waaye pas-pasam ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wane na lépp lu jafe la ko koy Yàlla di tàggatale ba loole moo koy jublu mujj nooy topp ko. Lépp ci alquran la koy amee ngir lan? Maasikan bil kitaabi maska dariri biddil qaidil basiril maani. Kon bayit boobu rek moom lay saraax booba léegi. Bayit boobu moom lay saraaxa booba léegi. Mu ne kooku nga xam ne mooy borom xaddis ya di borom ngëneel yi di ku ñu dara jaal ke, ku ahmadal xaamidina mooy cantu way cant ña, maanaam imaamul xaamidina mooy njiitul way cant ña. Ahmada turam mooy Ahmad. Aussi mooy sama xettal nga warukoon yi danaa jéngal sama lépp bi jëmee ko ci Yàlla muy sama borom saa ci lii ma wax wa tilka ak looleem ak loolale ma wax loole mooy alquran. Lii nag mooy xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Saa gi demir gi day dellu ci bi ahadisi masayal makini. Wa tilka nag mooy maasikan bil kitaabi maska dariiri. Ñaari delluwaay la am, mooy alquran ak li nga xam ne moo di sunna ci waxtu ne. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xamee ne ma wan gannaaw mukk gannaaw ba ma ngoyee ci alquran mu doon sama ndam di sama buum bu dëgër di sama jotaay, di nga duma gannaawal xadiis yi ki nga xam ne mooy borom may mooy kañu darajaal ka, kooku mooy njiitul way cant ña. Nga xam ne cant kat ñépp Ahmad yi mi ngi bay ko ci turu Ahmad rek, mooy turu man mooy koo xam ne saara mahmodan da mujj doon ku ñu sant ci mboole melokaane biiram yi ak bitim yi. Kooku mooy Ahmad, kooku mooy Ahmad koo xam ne Yàlla dafa sant léppam, dégg nga, kooku suñ borom biiram ak bitim bokkut ak Muhammad. Muhammad nag mafoon la, mafoon la, waaye bii nag moom xalu tafdil la moom. Waaw, afalu tafdil la, dégg nga, mooy koo xamee ne lépp lu ñu sant rek boo ñëwee da ngay fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom gën koo sant. Képp kuy sant ba tey moo la dàq sant. Kooku Ahmad al Amidina mooy cantu woy cant ña, maanaam mooy njiitul woy cant ña. Ahmad turam mooy Ahmad, xawsi mooy sama xettal man Sëñ Tuubaa. Na xettal la am ki may xettali àdduna fu ma jaaxle wala yowmal xiyaam, ku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Aqis nii aqis nii yaa safi ay wasilati, defal sa asiiru, wax na ko fa. Waaye nee ne Bu ma jëlee sama lépp jébbal ko sama borom, bi mu ne wali rabbi ma ngay ngelbatu inna nii xostu ga mu waxoon bil ilaahil mu'ayni min jameel asaawa kulil ayni. Waaye bi mu ne saa mi ngi ngelbatu bi ahadisi sil masayel makin ni wa tilka nag ma ngay ngelbatu masikan bil kitaab maskadarin bi yedil qaidil basiril mu'ayni. Moo doon waru ko ni danaa jéngal sama lépp lir bi jëmee ko sama borom. Bu fekkee damay muslu moom lay muslu, su fekkee damaa ragal ay lor moo may musal ca lor ya. Bisaa ci lii dégg nga wa tilka ak loolele lii gi mooy xaddis yi la doyloo jublu ko gannaaw bu mu juloo boromam. Wa tilka loolele mooy alquran. Kon alquran ak xaddis foo ko fekk rek ko mooy ay yëfam, moo di ay mbiram. Waaye leneen loo mën a gis rek ñu koy waxal sëriñ bi ku ko amul ci defar waaye amul ci ak yàq. Yii daal moom bu defaroo xamal ne sëñ bee ko defar, mu ngi noonu. Ilaahi alayhi salli wa sallim ma alin lahu wa ahlil yaqiini. Yaa ilaahi, yow sama borom, woonaa la, Yàlla nga sax dàkk di julli alayhi ci yonent bi, sallim te nga sëlmal ca moom. Ma alin ànd koog julli la sëlmal ak ma alin ànd koog ay ñoñam lahoo ñeel ko. Ahlil yaqiin ba tey say sëlmal ci ñooñ yaqiin. Sahaabin na ci ña ko gën a jagoo mooy saxaaba ya nga xamee ne bataloo dañoo dogu woon li wakiilin jëm ci dëgërlu ci Yàlla mi nga xam ne mooy ki ñuy wakiil ay mbir. Tax xad xadaahum Yàlla gin na leen ñoom saxaaba yi noori xaqil yaqiini, leeru xaqul yaqiin. Yow sun boroom yi dagaan ci yow la nga sax dàkk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ca moom. Gannaaw ba nga jullee ci moom sëlmal ci moom, waaleel ci waa këram. Boo jullee ci waa këram sëlmal ci ñoom, ci saxaaba ya nga xamee ne na pas-pas lañ amoon, na xasmu lañ amoon, muy dogu ak xasmu ak takku, mooy di wakiilu ci seen borom mi nga xamee ne moom dong la ñuy wakiilu ci waxtu ne. Tax Yàlla moom it gindi na leen ci leer gi nga xam ne moom la ñuy wax leeruk xaqul yaqiin. Ko boo déggee mu ne leeruk xaqul yaqiin, am lu ñuy wax mul yaqiin, lu ñuy wax xaqul yaqiin, lu ñuy wax xaynul yaqiin, waaye xeeti ay daraja la. Ne yow mi yéeg rek ay escalier ni nga yéegee ba yéeg ba yegg ci deuxième étage, troisième, quatrième. La amee ba tey ci lu Yàlla lu ñuy wax xelmul yaqiin, xaqul yaqiin, li nga xamee ne moo di xaynul yaqiin. Qur'aan dana indi lu mat benn yaqiin, ñaari faatu lay tekki. Ne bi suñ boroom wax ne bud rabbaka hatta yaatiyakal yaqiinu, mooy wa dawaama ala ibadati rabbika wastamara alayha ma dumta hayyan hatta yaatiikal mawtu ala salika. Yonent bi di ko soññ na ko jaamu sa borom ba xëy dee di la dikkal, sax ci jaamu sa borom, sax ci dàkk fii yaa ngi dund ba kerek dee di la dikkal rek, na nga sax ci loolu. Qur'aan na beneen xàqu gum yaqiin yi ba tey ni booy jàng saar wu mel ni mu dasit sa jeexantal ba xataa ataanal yaqiinu, yaqiin googu ba tey mawtu lay faatu. Kama day naa fii taksi bi xataa jaa anal mawtu fa la baynanaa wa bayna tawbati. Booy jàng saar wu mel ni ul waaqiati, jàng suñ borom ne inna haasa lawu xaqul yaqiin, ca namu mooy inna haasa la si xasasnaahu alayka ayuha rasulu huwa xaqul yaqiin allasi laa miryatin fiihi. La nettalil yépp yow yonente bi ngi tukkee ci ñun ñëw ci yow mooy lu wér, xamee ne amul weerante wala sikk sàkk bu ciy nekk. Jàng xaqul yaqiin ci mujjanteelu sootul Waaqi'a ba tey ci xaqati même jàngu ko na wa innahu la xaqul yaqiin. Ba tey alquran lay wax wa inna alqurana lahu xaqul yaqin allazi la miryatin wala rayba annahu min indillahi. Alquran ji kat la ju wóor, nekku ci weerante, nekkul ci ne mi ngi bàyyeekoo ci Yàlla. Kon lu bàyyeekoo ci Yàlla rek dañoo xam ne kon loolu yaqin la, dañ ko war a gëm ndax dëgg gu wér la, amuluñ ci sikk war ñi di ci laam-laamee. Xelmul yaqin moom ngay jàng ca saa suuf ya lu mel ni takaasur jàng suñ borom même ci cinquième aaya bi rek, kalaa law taxlamuuna xelmul yaqin mooy xaqan la annakum taxlamuuna yaqinan annakum mab'uusuuna ilallaahi Wa annahu sayujaasiikum ala axmaalikum an saqaltum bi tafaaqur bil amwaali wal awlaadi. Borom ne waay waay waay, ci dëgg-dëgg su fekkoon ne xam ngeen xam-xam bu wóor neen kat ñu ñuy dekkal ngeen jëm ci Yàlla, bàyyi leen seeni jëf, waaye kon seen yitt yi du ngeen ko jëmee ci puukaruwante ci wàllu alal ak doom. Ñàkk xam lu rek moo waral ñuy puukaruwante nit ñi ci mbiram alal ak doom. Dañoo amut xelmul yëqiin, da xamut ne dañ leen dekkal ëllëg yomal xayam fay leen seen jëf, waaye buñ ko xamoon konoon duñ tiitaru ci wàllu alal ak doom. Même ci saaru jàngal na fa xelmul yëqiin, dafa xaynul yëqiin. Jàll Qur'aan ne la tarawunna xaynal yëqiin. Yëqiin nag mooy yoo xam ne dangaa dem ba gisal ko sa bopp, amul miim. Su ma la tasaa xadda noxaa musahidatu yaqiini la saka fii. Safara la ba gisal ko sa bopp, nga xam ne kenn wax lu la ko. Lii aljana la, lii neex la, nga gisal ko sa bopp, kenn wax lu la ko, kooku mooy aynul yaqiin. Nuurul yaqiin bi ñu koy jàngale ci gàttal, ci njëkk mooy xelmul yaqiin. Yaqiin nag moom la ab yéeféer amul. Boo gisee ñiy puukarewante ak doom, dañu defee ne yowmal qiyaam Yàlla du leen dekkal fay leen seen jëf. Su fekkoon ne am nañ xelmul yaqiin, xam nañ ne Yàlla dana leen dekkal fay leen seen jëf, kon duñ tal ci àdduna di puukarewante ci wàllu alal ak doom. Yaqiin nag moom mooy Qur'aan ak yonent yi, yónni yonent bi suuf ci sa xol leer, nga xam ne yonent bi kat fenut ak yónni ci Yàlla bay ko, Yàlla jox ko ab téere, nga ne ah kat lépp lu ma ci wax rek dëgg la, mooy yaqiin. Kon saaba yi lu tax ñu gëmoon yonent bi, xam ne kii du fen, rawatina Sidina Abubakar Siddiq. Gëmoon alquran dañoo xam ne ci Yàlla bay ko, mooy xaqul yaqiin, nga xam ne dañ koo xam-xam bu wóor moo tax ñu gëm ko. Ak leer la gu Yàlla di suub ci xolum nit ki. Yonent bi di pratiquer sariya, gëm alquran, gëm yonent yi ñépp, mooy xaqul yaqiin. Nga xam ne yow dañ laa informé mbir mi rek, waaye yow gisagoo ko. Ki la ko informé xam nga ni kii du fen, ndax yonent bi ku ne xam ne du fen. Wa maa yantiqu anil hawa, suñu bam nee na du waxee mukk ak bakkanam. Yaqiin nag yowmal xiyaam lay firiku, ñi dem safara moo xam ñi dem aljana. Xam ne da amuñu woon xel bul yaqiin. Buñ demee ba yowmal xiyaam buñ dugg safara, jàkkaarloog safara, ñi xam ne lii nag mooy safara waleen doon Yàlla di tëkku te gëmuñ ko. Yàlla wax même ci saaru alhaakumu takaasuru ne su ma la tarawu naa xaynal yaqiin, dañoo weddi woon dekki ak safara, tey ñëw nañ ba gisal ko seen bopp. Ndax lu ñëw ba gisal ko sa bopp moom dootoo ko weddati. Ku mu aynul yaqiin. Ña dem aljana kasaalika na ah ñun kat amuñ xaqul yaqiin ngi fii kat tey mu ngi nii jàkkaarloo nag ñoom moom. Naa ngi nii la ñu Yàlla doon dig yëpp jot nañ ci bis ni ko tey. Dañoo amoon xaq, maanaam xaqul yaqiin. Kon xaqul yaqiin jullit ñi ñoo koy am. Ñi dem nag ba yegg ci maqaamatul aynul yaqiin. Yiir mooy ñàkk xelmul yaqiin, moo waral addunaam lépp njëkkante doom ak alal rek. Ci lay dem ba jàkkaarloo mbugalum Yàlla mañ ko doon tëkku, ndax gëmul ko woon ci àdduna. Yàlla may ñu nuurul xaqul yaqiin, ndax nit bu ko am rek da nga dem ba yegg ci maqama aynul yaqiin. Moom la suñu borom defaloon yonent Yàlla Ibrahima ba muy wut Yàlla bees toon lu ñëw xay yaqiin, amoon na xelmul yaqiin nag. Yéegal ko ci wa kasaalika nuri Ibrahima malakuutu samaawaati wal ardi wa liyakuna minal muqiniin. Nag suñu borom yéegal ko ci maqaam bu ñëw xayul yaqiin, mu xiira na ko wa is qaala Ibrahima rabbi arini kayfa tuhyil mawta. Mu suñu borom damaa bëgg na nga wan ma ni ngay dekkalee ñi dee. Na ko xaala awlum tuumin xaala balaa. Ko yow Ibrahima kon gëmugoo ba léegi? Mu ne ah kay gëm naa. Kon pourtant lu tax nga may laaj loolu? Laakin li yatma'inna qalbi, damaa bëgg na sama xol dal. Nag digal ko na ko faqus sa arbaxata mina tayri kuna ilayka ala kulli jabalin minhunna juz'an su xooxuna yaatiinaka saxyan wax la ma anna la azizun hakim. Rendiloo ko ci gàttal ci picc, maa bëgg nga suqi ko def ko lépp daggat daggate ko ba dagg yi sew ruj ko ñeenti saam, jaxase ko bala nga ko saam na nga ko jaxase ba nga xamee ne mënoo xàmmi picc mi ak picc mi. Ma def lu ko suñ borom sant, mu def ñeenti saam, bii mu teg ko ca dajwee, bii ca dajwee, bii ca dajwee, ñi sëriwante. Ma toog seen diggante, toog ci rab bu sëri ne éyéen picc yi meloon na ngeen meloon ba ma leen rendeegut, waat leen noonu ba noppi nag ñoo fekk ma fii. Te ci kàddu rek, ci kàddu boromam rek, picc yëpp di dox ak seen tànk, te rendi woon na leen Ba se leen ba daggate leen ba defee ne lii kenn mënu koo dekkal. Dekk ñoom ñëpp suñu borom na ko mu ngoog nag lii mooy xaynul yaqin. Nga xam ne léegi yegg na ci maqaama xaynul yaqin, am na xelmul yaqin, am na xaqul yaqin, am na xaynul yaqin. Xaqul yaqin mooy degré bi gën a suufe, xaqul yaqin moo ci topp, waaye la ci topp nag mooy xaynul yaqin, mooy dem nga ne ba gis mbir yi dëgg-dëgg. Bu dee safara dem nga ba gis ko donte danga ko doon weddi. Jana ki am xaqul yaqin moo ko moom, ndax mun na alquran, gëm na yonent yi, gëm na lépp lu baax, gëm na képp ku baax. Bu demee aljana ba tey kooku xaqul yaqin gi mu amoon moo ko fa yóbbu. Jàkkaarloog aljana lañ ko doon dig yépp, da ko digal yépp, da ko dëxal yépp mu jot ci. Ka dem safara itam lañ ko doon tëkkoo yépp mooy gis na ko. Waaye nag mu koy gisee day fekk réccu weesu. Loolu di wax ne maanaam réccu day fekk mu weesu, mooy ku dugg safara bu mënoon bala moo dugg safara ñi dellu siwaat ko ci àdduna, donte benn waxtu la wala benn fan mu jaamu ko Yàlla, nga xam ne bu demee bu demaatee yowmal xiyaam du dem safara waaye aljana lay dem. Sëriñ bi ne saxaaba yi ci boppam moo leen gindi ci nuuri xaqil yaqin. Gëm nañ yonent bi benn, alquran, lépp lu baax lu mu leen sant mu sut ci seen xoli leer, lu leen yonent bi indi rek ñu mën koo gëm, rawatina Seydina Abubakar Siddiq. Lépp luñ daan fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mu wóor ko na ko dañ ko koo fenal. Bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga ñaan gi rek moo ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee Abubakar Siddiq. Rañaane benn guddi ku ne xam na ne asmaani juróom-ñaar suñu borom invité ko mu dellu ñëwaat balaa fajar. Maa boo ko waxoon borom xel rek mënu koo nangu. Diggante Baytul Maqadas ak Màkka rek boo waroon oto man nga ci misaal wala gëlëm 3 weer doon ko ci am. Yow guddi nga dem Baytul Maqadas yéeg asmaani juróom-ñaar dellu ñëwaat nga ñëwaat. Ñëwee wax leen wax ko waa Màkka yi ñi nga xam ne dañoo gëmoon yonent bi gëmu mbokk muy bu néew. Ci waxe xibaar boobu xajut seen xel yi, xajut seen bopp yi dëgg. Te yonent bi sax waxul leen demoon naa asmaan juróom-ñaar de, demoon naa Jérusalem mooy Baytul Maqadas. Te si boo waroon gëlëm lu mu gaaw gaaw da nga am 3 weer ci yoon yi. Wax leen loolu rek ñu weddi ko ñoom ñëpp noo ko montu nekk. Yow Abubakar yi nga xam ne lu yonent bi wax rek moo koy dëggal. Tey ji danañ ko fit jàppoo, xam naa ne lii moom du ko gëm mukk. Abubakar ne damaa xamut ndax dangeen koy fenal, waaye kenn moo ko wax gëm naa ko, ndax lu mu waxagul sax moom laa gën a gëm. Yonent mu ngoog Abubakar Siddiq fu seen xel toll, waaye dew moon sax Baytul Maqdas, waaye asmaani juróom-ñaar moom laa demoon. Foofu lu bëri weddi xat jaabi mayri li ahlil xayri uwaa bi dayri ahlu saqay. Yaqin ci topp Sëñ Tuubaa ba tey kasaalika, bu amee xaqul yaqin rek lépp sëñ bi bind biti gi day xam ne nii la amee, même sax bu xamul lu mu demee dana koy gëm. Li sëñ bind lu mu lay jaaxal jaaxal, lu muy naqa naqari firi, yow da koy gëm, bu di koy topp da ngay gëm léppam moom sëriñ bi. Ñàkk xaqul yaqin rek mooy mënoo gëm ab sëriñ boo topp. Léeg-léeg ngi nit ku topp ab sëriñ te pourtant léeg-léeg sëriñ bind dara mu critiqué ko, daa aqul yaqin rek. Yaa yow sama borom sëñ sax dàkk di julli alayhi ci yonent ba salim te sëlmal maa li ànd ko ay ñoñ loxoo ñeel ko wa un yaqin ak ñu yaqin min saxaabin ta la ña ca gën a jagoo mooy saxaaba ya nga xamee ne tabatoo dañoo dogu woon, dégg nga, ci jaamu seen borom li wakiilin jëm ci Yàlla mi nga xamee ne mooy ka ñuy wakiil ay mbir. Xat xaddaahu moo tax Yàlla gindi na leen bi nu xaqul yaqin ci leer gi nga xam ne mooy leeruk xaqul yaqin. Rabbi habli istiqaamatan wantilaaqan raadi waltamu xanni dafiini. Sama borom mi aji yare ji may lii ñeel ma istiqaamatan jub kocc laaxin aku joñoxu. Joñoxu mooy boyu di jëm ci nga xam ne danga koo gërëm. Mu Yàlla na ngay effacé xaj ni mu sëri ma dafi ni jàngoro yi nga xam ne dafa nëbbutu ci man. Borom na nga ma istiqaama. Istiqaama mooy ku jub kocc kocc, yemut ci rek jub, ko fekk rek la mu jëm lu neex Yàlla, lu Yàlla bëgg la, lekk lu Yàlla bëgg la, la muy jëm itam lu Yàlla bëgg la. Xam nga léeg nit nekk ci lu Yàlla bëgg waaye du jëm ci lu Yàlla bëgg. Yaa ngi julli tisbaar, tisbaar Yàlla bëgg na ko di tàkkusaan, fajar, lépp, waaye saa xëyee yaa ngi jëm ci lu neexut Yàlla, saa wante yaa ngi jëm ci lu neexut Yàlla, bëccëg gu ne yaa ngi jëm ci lu neexut Yàlla. Kon yow fi sant Yàlla yaa ngi koy def, waaye foo dox jëm rek man fa jëmee mën naa doon loo xamee ne neexul Yàlla. May nag ak njub Dégg waaye nag fu mu toll di boy ci yi nga gërëm moo jafe. Njub foo nekk ci njub moo jafe. Mu ne mooy fu ma toll yi nga gërëm ma boy jëm ca. Sama yépp mooy li nga gërëm rek ma nekk ca. Lépp luy jàngoro te mu doon nëbbu ci man, moo xam lu ma xam la, lu ma yëg la ak lu ma yëgul yëpp, na nga ko effacé ci man ba mu dëñ. Ci nit ñoo xam ne dañoo yore jàngoro te xamuñ ko, te yëguñ na ñoom jàngoro. Léeg-léeg nit sax jàngoro yoo xam ne xam na ko, yëg na ko, nëbbu rek. Bëri faatu gannaaw dogalu bi Yàlla, jàngoro jëmay nëbbu te bañ koo fañ a tax. Ko nag mooy defiinu jàngoro joo xamee ne xamoo ko, waaye feeñee rek jural la aw xay. Yor jàngoro te du ko xam, mais jàngoro bu feeñee rek benn danañ dagg tànk ba, danañ dagg loxo ba, danañ dagg ci ay cëram dara moom faw mooy jàngoro jooju. Moo tax buñ ne fulaanun daa u defiinun yaxlu bii xataa yus ruuxu, kon jàngoro dal na ko, jàngoro jox na defin la, moo jàngoro ja bu feeñee rek lor ko, rek lor ko. Buñ ne defiinun minal amraadi allati saxara baxda xafaa'i fa nasa minhu sarar, xamee ni feeñee rek dana sot aw xay, mim dal dana ko lor. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mooy defiinu kooku man nañ koo am, waxuma la ab yéeféer, waaye jullit da koy am. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Na ñoo xam ne feebar lañ yor te ñu ngi ne ay jullit lañ, feebar bon bon lañu yor yoo xam ne ñoo gën a bon sax feebar yi mooy feebar yi ñu xam mooy feebar tëdd di naan pereg yi. Ñoom feebar yi yor moo gën a bon. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Borom nag may jub kocc tollu di boy di jublu yi nga gërëm, waaye wal tambu Yàlla na nga effacé xan nii mu sëri ma dafi nii samay jaam yu nëbb, bépp nguru ji nëbbu ci man te xaw ma ko, nanga ko far ci man bam set wicc. Ilaahi yaa man alayhi tikkaali fu ko lii bi raw di ahli safini. Ilaahi yow sama borom woonaa la, yaay ki nga xamee ne ittikaali sama dëgërlu alayhi nekk na ci yow. Nag mooy fukk na nga xob bi kaw jéng bi raw di ahli safini, ànd ko tàgg ma ñooñ gaal gi ñi ma nekk ci biir gaal gi. Maa ngi lay woo bi nga xamee ni du ma wakilu mukk ci sama moromu jullit sax, waxuma laa nag nasaraan yi, mos tax ay bëgg-bëggam koo xam ne ab jullit la, déedéet laa nag ab nasaraan moom bëggam Yàlla rek la ko mos di dégg, la ko mos di jàmbat, Yàlla moo koy fajal itam ay mbiram. Dégg nga kon moo tax mu ne yow yaay ki nga xam ne ci yow dungu lay sukkandiku, li ma jéng dox sama diggante ak yow, jéng loolu ci wàllu tasawuf mooy jéng yi dox seen diggante ak seen borom, waaye julu ci comme jéng nga xam ne da ngay jéng nit ki yeew ko comme ab dong niñ koy def, jël ak seen yeew ko du mën a génn, déedéet. Mooy seen diggante ak seen borom dañuy tuddee dafa am jéng yu ci nekk. Su fekk dañuy jooytu Yàlla ba sonn, mel ni ci waxin dañ naan gisuñu Yàlla wala xamuñ lépp, xamuñ lenn ca Yàlla. Ñi amuñ Yàlla dañ koy ak jéng, dafa am lu leen dal ba Yàlla nattu leen. Ñoom jéng yooyu la ñuy wax, mooy jéng yi nga xam ne day tax du maneeg seen borom, jéng yi nga xam ne day dox seen diggante ak seen borom di leen gàllankoor. Moo tax mu ne na nga xob bi sama jéng, mooy na nga ko daj ma féex, tàggatal ñuñ gaal gi, mbooloo ñu nekk ci biir gaal gi nag ma leen tàggatal. Kon xasida gi ci biir gaal gi ci la ko taalibee ba muy dem ci géej gi, booba yeggagut ca dëgg-dëgg tukki ba, waaw booba nag départ na jëm ci tukki ba. Suñ borom yow yaay ki nga xamee ne ci yow dongu lay sukkandiku di wakiilu ci yow, kon nag dama bëgg li ma tëj te muy ak jéng nang ma ko dindil, waaye ñi ma bokk ak gaal it nang ma leen tàggatal. Te boo demee Irwaaxu Nadim, Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nee na suñu borom dafa mujjee tàggatal ko ñu nekkoon ci biir gaal gi ba dañoo mujj doon ay surgaam yu koy liggéeyal, te nasaraan yi la kat ñoo ko doon yóbbu ca géej gi. Même tam boo doon sëfooru gaal gi moo doon dawal sax, Cheikh Mamadou Diop Dagana nee dafa mujj sopp Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal comme ni nga xam ne murid yi ko gëm te bëgg ko noonu lañ koy liggéeyalee. Jéngi yi bu dindee ko rek ndimbalug Yàlla, Yàlla mën na laa defal fattu ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Li nga xam ne mooy xaqabaat moo dox sa diggante ak sa borom ngir nar laa gàllankoor, traversé coono yu métti suñu borom dal la ko teg. Yàlla dimbalee dajji la jéngi rek may fattu ci la gaaw boo xamee ne kenn moo ko am te kenn dootu ko amati. Teg ci ne Bi mu waxee ne fukk kabli bi raw di ahli safini, mu ne ko jili na nga yee ak fattu gi, muy fattu gi may defal, muy fat akbar, dama bëgg nga def ma ko léegi, fattu nil defal ma ko léegi, fattul akbar defal ma ko, nga gaawee sama fattu defal ma ko. Waaye Yàlla nag ma tabe bi foyu din may yuy bëbbu ko saawaan yoo xam muux jëlaatin woy gàccel lañ, woy gàccel lañ, woy rusloo lañ, muux jëlaatin woy gàccel lañ, sakk ba dotteeku insi bi dujjooni sotteeku saw yi, sotteeku taw yi, taw yi. Gaaw gi defal ma lu gaaw fattul akbar, ma may bëbbu yoo xamee ni buñ taw yi, taw yi, taw yi, taw yépp ba sebet, nga gis àll fees dellu ndox, yolaa ngi fees dellu ndox, sotteeku bu may yi ñoo koy féete kaw. Ndox mi li muy bari bari may yi ñoo koy ëpp. Waa moo ëpp lu ne, lu ne may Sëñ Tuubaa kooku kenn amul ko, kenn xamul mu toll. Moo ëpp nawet, moo ëpp taw, moo ëpp lépp. Yàlla ko jagleel. Moo tax ne daa bëgg nag ma may may yuy bëgg yoo xam ne gàccal nañ taw buy sotteeku, taw te ku sotteeku ak lu bari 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 bari, may yi na ko gàccal. Nga xam ne boo xoolee ndox mi lu muy bari bari, kooku kimnaay la rek, ndax lépp luy bari maanaam mu ngi yem ci ndox. Lu Sëñ Tuubaa nee na sama may gàccal na ko. Lu mel ni lu muy bari bari, Sëñ Tuubaa nee na sama may gàccal lañ ko. Moo tax xaj jëli na nga gaawee, da koo yàkkam al fatha, fattu gi ma nar a defal, gaawee ko defal ma ko léegi. Wël te Yàlla tabe bi fuyoo din ci ay bëbbi xéewal yoo xamee ni muux jëlaatin way gàccal lañ, sàkka ba teeku insika bi dujjooni, maanaam sotteeku taw yi, taw yi te ko di dotteeku ci waame yi, fu ne fees dell ci àll bi, nga xam ne tey taw na taw bu rëy, ñoo gàccal waame, gàccal géej yi. Wafkuk asri warax nii fa inni bi suno bi mukabbalun fii sa jooni. Dafa mel ni dañ ko dugal ci ak koso, xam mooy li am sax, dugal benn néeg tëj ko fa comme ni ñuy def koso yi, déedéet, waaye tu koso la ko tuddee na ko sax barsax, faat ba mu dugg barsax ngir métti bi xataa daqaltu barsaxa. Gis nga, dégg nga, borom musal na ko ci lépp loo xam ne nit ki bu duggee barsax dañu gis ci ay ñaaw-ñaaw. Noonu la mel. Moo tax tukki bi sëñ bi bu doon faatu nga ne tukki bi la ko Yàlla defal muy faatu, dootu fa mukk. Waaw, dafa mel dañ koo jàppoon, seen bànneex moo leen jàpp, seen lañ topp moo leen jàpp, waaye moom su fekkee am na ku ko jàpp. Bil xarsi jàll asiiru la wax ci asiiru, nee na su fekkee am na ku ma jàpp kenn rek la, mu Yàlla muy borom xaras, ndax bëgg-bëgg ci lay nekk, ci lay tënku. Bayit bi danañ ci jànge ni Sëñ Tuubaa ndeke dafa taylu woon bakkanam, ñëw ci moom di jooy ko xet li doomi soy ñépp ñi di ko ràmb moom lislaam ba waa tawat ko ko. Loolu moo waral yonent bi bayit bi rek da koy confirmer, ndax ko moom ñàkkul bakkanam, maanaam dafa joxoon bakkanam ba jeex takk, joxe moomeelam, alalam ak lépp, njabootam. Dégg nga, bu lislaam nar a fay ñoom ñëpp nañ faatu ci toolub lislaam. Kon dafa jox kanam. Moo tax mooy rabbi yoon borom wax na nga xob bi, na nga dajji as tënk sama tënk wër sama tayle fa it Sëñ Tuubaa, dégg nga, bi sunoo bi sama bàkkaari bopp na mu kër doon ku ñu doon lu ñu déng fii su jooni bit ko sox li dama xobbil ma ko. Waaw, mooy kenn goo xamee ne danga koo xomboon ba noppi tijji ko, wala nii danga koo tëjoon ba noppi tijji ko, xam nga tijjeeku na léegi jéng yooyu rek. Mu dee suñu bopp dama bëgg nga xob bi, maanaam li tënk tayle gi nga xamee moom laa tayle sama bakkan bi, maanaam bu ma faatu, bu ma ñàkk sama bakkan, lislaam laa bëgg mu taxaw. Tam am na yoo xam ne bàkkaar ci boppam dama ma tëj ci koso koso, maanaam dafay askanale ay bàkkaaram, bàkkaar yi ñu ci tëj ko ba mënatul ci diggante ak boromam dara, ci jaamu ko, ci topp ay digg, mel ni kuy poso niñ ko muy ñàkk am naflaay. Dégg nga, noonu la ko ay bàkkaaram sonnalee.
Kon loolu dafa tuumaal boppam ne moom dafa am ay bàkkaar, waaye loolu ku ne xam ne mis maanaam tasbihul murakkabaat la. Nit buñ ko sax xam nga ne dañ koy tëj mu nekk ak coona, bàyyi njabootam, bàyyi léppam, nekk ci biir koso ga, dégg nga. Moo tax nag bàkkaaram yi dafa mel ni dañ koo tëj mu nekk ci biir koso. Yow sama borom waf ku yàlla na nga dajji asri sama tënk warax na tayal fa inni bi sunu bi sama bàkkaar yi bopp yi nekk ci man mu këbbalul, dama mel ni ku ñuy jéng fi su jooni ci biir koso, lépp ngir bàkkaar yi. Kon nag dama bàkkaar yi nga xam ne moo ma tënk, moo bëri ci man, sama bakkan, sama bànneex, àdduna, saytaane, bàkkaar yëpp boo ko jëlee tënk sama tànk yi ba mënumaa dindeeku, mënuma koo tënkil sama bopp, dama bëgg lépp nga dajj ko. Dégg sama tayle sama bakkan itam na nga ko dajj, mooy naa fi dund fi des ngir lislaam mën a taxaw te mu taxawee ci man. Kon suñ toxoon bakkanam ba jeex takk. Allahu akbar. Rabbi wax ku asri warax nii fa inni bi suno bi mukabbalun fi sujjooni cooy borom Tuubaa. Bi inni abdun kasirul maasi tafal maasi haa i wa baa i wa siini. Rabbi aji yare ji inni man sëñ Tuubaa kat abdun ab jàlla dong kasirul maasi bu bëri mooy Yàlla, koo xam ne cëram yépp ci mooy rek lañ dëkk. Fal ma mooy gi nekk ci man ma di ko def, ha ha wa baa i mooy sama baa, wa siini mooy sama siin, maanaam mooy li ma tëj moo ma gàtt ba mënuma jëm si ci yow Yàlla. Xoolal nim tuumaale boppam ba bàkkaar rek. Xam nga tey man mii di firi xasida gi ak yow mi koy déglu, yow mi koy jàng, yéen lay dimbale. Waaye sëñ nee na mosuma mooy Yàlla. Kon nag boo jàng xasida gi effet bi muy def effet ci yow, bu la fekk Yàlla génnee la ci, bu la fekkoon sa bakkan bu tëju, sa bakkan bu ñàkkar, ndax bakkan mooy bakkan boo xam ne feragul. Moo tax ca tuuf fatu ba mu ne bi jaayee Fatimata aftim nafsi xan kulli ma yajuruni li habsi. Kon dafa am bakkan yoo feruñ, mooy dañoo tëju. Waaw, dégg nga lu xasida yi bakkan yu ferut, xasida day ferakan, mooy ba tollu day tàggatu ci lu baax. Waaw, nga xam du jàdd mukk yoonu siraatal mustaqim. Loolu kuy jàng xasida Yàlla dal koy defal. Moo tax mu ne yow suñu borom mii aji yar bëgg na nga defar sama bakkan dindi na nga ko xob bi, ndax jaam laa bu bëri mooy, te mooy yi nekk ci man bëri na bëri goo xam ne dafa mujj tënk ma. Ndax nit ki ne saa boo flee di mooy Yàlla miin ko lool, da ngay dem ba diis gan. Loolu mooy àll si an xada saxaraka. Dégg nga, bàkkaar bu nekk ci nit ki ci gannaawam lay nekk, day mujj diis gann ci moom. Su ko defee nag mooy waral tayal gi, sa cëri tayal, sa xol ñuul, sa lépp tayal. Dégg nga, sa xol bi la doon orienté sax leer nekkatu ca, sa lépp fay. Bu lu nit ko dégg doo ko déglu, lu nit wax nga wédd, loolu yëpp Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mooy Yàlla gu rek. Moo tax rabbi yow sama mi aji yare ji inni man sëñ Tuubaa abdun ab jaam dong la, kasiirul maasi bu di aji bëri ay mooy Yàlla. Fal maasi te mooy yi nekk ci man, haa i mooy sama haa, wa bàyyi mooy sama baa, wa siini mooy sama siin. Mu jublu ci xabsi mooy li ma tëj dox sama diggante ak sama borom ba mon ma koo jaamu bàyyi mooy yi. Coy suñ borom, Yàlla nañu Yàlla jéeg ñun ñëpp te doolee gërëm sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu. Rabbi ni rabbi rabbi rumma saxli sakili xabla faa in wa siini. Ah, sa bopp kay kanaa ne Yàlla te mooy Yàlla gi nekk ci yow moo mujj tëj la, kanaa war ngaa ñaan Yàlla kay. Moo tax nag bayit bi moo koy firi. Ku saxoo bàkkaar tuumaal na ba inni bi sunu bi, tuumaal na bopp fal mahaasi haa i wa baa i wa siini. Léegi nag mu solution nu muy def, ana na def ba Yàlla dindal ko tënk yooyu, jéng yooyu nga xam ne da koo def. Nag ma yaral sa bopp, ra aj yare ji, raqi tarqiyal sa bopp, nal sax lii sumuy mbir, sakki nangal wicc lii ñeel ma anuuna boo jënun gi xablal faa itu faa gi wa siini ak li nga xam ne mooy siini gi, muy nafsi, muy sama bakkan. Yàlla nga tarbiyal ma sa bopp, defaral ma sa bopp. Tarbiya mooy koo xam ne dana lay ba nga ne cojji ba gépp rasaa il dana ko gindi ci yow, dana tàgg, dégg nga, bokk na say taxlim say ku tar xam ne day tàggat sa cër yi ñi fonk lu baax.
Jukku ju suufe danga koy rusal, danga koy jëm ca. Moo tax mu ne nangal sa bopp ku yaru ngay ñu ne yaraguñ ko wala mag mi yaradiku jaaru ci yar, waaye dañ ak yaru ca gune lañ ko yaroo, wala nga ne gune gi ak yaru dañ koo yar. Mu ne xasida yi noonu lay def, waaye nag ma tarqiya mooy buñ la yaree ba noppi da ngay aaji tarqiya, mooy sa yitt yi bu yóbbu ko ci Yàlla. Sa yi doon waaye du doon àdduna, du doon bakkan, du doon bànneex, ndax yooyu yëpp génn nañ ko ci yow, du doon topp seytaane. Suma mbir balaay sa mbir da jag faw nga yaru, waaw, faw ñi tarxiya la, boobu lay sëy ko jag. Mu ne waaye sama bakkan boobu du nuuru ci bakkaar. Xadd af la man sakaha, waaye waxat xaa man dasaha. Waxat xaa man dasaha mooy bakkan bu amul rusuuf, ndax bakkan boo xam mooy Yàlla ba bakkan bi tëju, mooy bakkan boo xam ne du yëg dara, waaw, day wala bàyyi ma sax koy ten, mooy bakkan boo xam ne mooy Yàlla ba mujjee dafa maanaam rusuuf bi sax dafa dee lépp ba ci dee Yàlla. Waaye am na bakkan yoo xam ne bu ne ñi ngi dund, seen lépp day dund. Am na bakkan yoo xam ne dee nañ bu yàgg. Loolu nag mooy bakkan yi nga xam ne dañoo soxla bis bu ñëw rek seen mooy Yàlla day gàccal bu démb ba. Bokk xamee ne bis bu nem rek jaamu yàllam day gàccal bu démb bi. Ni nga xamee ne sax la bu tey bi bu démb bi, ngir la nga defoon démb da nga koo xeeb tey def lu ko ëpp. Am na ñoo xam ne ba tey Yàlla noonu lañ ci mel, bis bu ne lañ moo tey moo ëpp dool lañ Yàlla démb, mooy waxat xam man dasaa seen bakkan day dem ba du amut benn ressource. Tas mooy pied bi gën a kaw nga xam ne sell Yàlla nee na ñooñu ay kulum wa darajaatil ulaa jannaati adnin tajrii min tahtihaa al-anhaar xaalidiina fiihaa wa zaalika jazaa'u man tazakkaa. Darajaat yi gën a kawe, aljana yi gën a kawe mooy ñi nga xam ne dañoo am taskiyatu nafs. Moo nang ma yaral sa bopp, yow suñ borom tarxiyal sa bopp, yow suñ borom na ñëwanal sama mbir, yow suñ borom sakkan na seen wicc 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 ba lépp lu ca bokk bu mu ko jublu, bu mu ko jublu moom bakkan, loolu itam bu mu jublu bakkan bi. Nang ma fóot xalli nii ma ragg, xalli nii nang xaliya rabbi yow sama borom yi aji yari ji, xalli nii kaayal bil masaaya sërir mis la si kem siin min xabli miim lu jiitu miim ga wasiin yi ak siin gi, ma mel ni ab jant, ma mel ni dama bëgg nga tax ma taxliya mooy ragg la. Boo ko doon misaal ci yére, mooy yére bu xamee ne tey dafa tilim nga xooj ko ci ndox fóot ko ba mu set, indaat beneen ndox mu set nga layndi ko, fóot ko ba mu set wicc. Bu dee yére bu tilimoon la te doon bu weex, yére bu weex boo ko tilim day mujj ñuul. Nit ki nag jëmmam mel ak xolam mel ni yéreem yi mën a setee ba wellu sa cosaan la mënu ñuulaat buñ kukk ngir dafa tilim, noonu la xolu doomu aadama mel. Moo tax sëriñ bi ma taxu moom kooku yam xoo anil qalbi raynan is yu danisoo maxwal mu xasili an soo bi najaasaat ci xuqal bu kaaw. Nee na day efface sax bépp tilim bu ci nekk, comme ni ngay jëlee yi ko fóot ba mu set wicc soo sobe si dindeeku, noonu itam sëriñ noonu lay def xolub doomu aadama bu ko yaree ba noppi. Kon nag ma taxliya, ndax lépp deful taxliya mënuñ laa defal taxliya. Li nga xamee ne mooy li nga xam ne ñi defal la taxliya mooy ràng la ay ngëneel, mooy ñi gindi la bépp, ñi dindi la ci bépp rasail, bépp jukku ju suufe, bépp jukku ju bon ñi mën la ci dindi ba mu set wicc, mooy waral ñi mën laa takkaayal li nga xam ne moo di ngëneel. Su ko defee nag nga mel ni ab jant, bu dee pays ba gën faa leer ni jant leere, bu dee sa kër gën faa leer ni jant leere, bu dee sam réew gën faa leer ni jant leere, bu dee sa kër kasaalika, bu dee ci am pénc moo dem yaay gën a leer ñëpp ni jant leere. Nga xam kon day wax bi mu demagul ci tukki moom Sëñ Tuubaa man nga ko askanale ab weer wala ab biddiw ci biddiw yi, waaye bi mu demee ci tukki bi nag Yàlla da ko mujj def mu mel ni ab jant. La ko waral moo Yàllaa ko yaral boppam, Yàllaa ko tarxiyal boppam, Yàlla moo yéwénal ay mbiram bu ropp ragg ragg lépp loo xam ne taamuñ ko ci doomu aadama bi ba mu set wicc, takkaayal ko ay ngëneelam, mu mujj nag mel ni ak jant. Moo tax ma taxliya ragg ma fóot ma ba ma set wicc, rabbi yow sama borom yi aji yare ji, xàlli nii Yàlla nag ma takkaayal bil masaaya say ngëneel, mis la siin ma mel ni siin min xabli miimin lu jiitu miim ga, dégg nga, wa siini ak siin ga. Maanaam ma mel ni ab jant. Boo ne siin ak miim ak siin soow, siin su tooy ak miim ak siin soow moo lay jox samsu, mu mel ni ab jant. Loolu waa kinnaay la ci leeraay, maanaam ni jant leeral ma leere ko ci mboolem gaay Yàlla yi. Moo tax ma ne ko istajib, accordel ma, istajib nangu ma lii ñeel ma daxwati sama ñaan bi maa faaxa nangu goo xam ne dana kawe sax sa nii sama njorto, wa bi maa nangu goo xam ne faaxa dana kawe rabbi sama borom mi aji yare ji kulla sunooni bépp njorto. Yàlla ñaan booba léegi mooy sellal sa taxliya ma, tëxliya ma, yaral ma sa bopp, tarxiyal ma sa bopp, faral suñuy biir, sellal sama kan yépp, dama bëgg nga nangul ma sama ñaan. Yàlla mu ne ko Yàlla nangul ma sama ñaan, fekk nangu nañ ko sax, waaye mu ne boo koy nangu Yàlla nanga ko nangu, nangu ko ne man sax daf ma yéem. Lu kawe sa njort mooy dalaa yéem yow, loo xam ne yaakaaroo koo nii, dangaa yaakaaroon ci diw may la lii wala mu defal la lii, mu defal la junneem. Sëñ bi lu mos a ñaan lu koy njortoom la koy jox. Moo tax nangu goo xam ne dana faw ko sama njorto, waaye képp ku njorto ba tey nangu gii nga ma nangul dana faw ko njorto. Xam nga kon xasida gi koy jàng Yàlla dana defal lu kawe sa njorto, waaye képp kuy njorto ca Yàlla, yow mi jàng xasida gi Yàlla dana defal loo xam ne dana féete kaw njorto koo koy. Te lu rek mooy li am la may la lu kawe sa njorto, waaye may la ci nit ñi lu kawe seen njorto ñoom. Dégg nga, dégg nga, kon loolu yëpp koy may. Wa bi ma faaqa rabbi kulla sunooni. Dégg nga, na nga may lii kas fa ak mureeku secret saa xooloo min mbir morom xam-xam yépp wa sax yin ak jëf neex yow Yàlla. Wam hu Yàlla na nga fa nii mu sëri ma maa la nga xamee ne kaana nekkoon na ci man mis la junooni ma mel ni ki ab dof. Mu ne dama bëgg nga defal ma lu ñëw al kasfu, mooy fexe ba mu raxas ko ba mu sa wicc, su ko defee nag mu mel ni ndab lu sa wicc, xam-xam yi di ci dugg, nga xam ne xeeti xam-xam yépp, te bu ci xam-xam yépp duggee mooy waral nag nga mën a jëf lu neex Yàlla. Boo gisee nit am xam te du ko jëfee, xol ba la, feebar bi moo nekk ci xol bi, mooy xol bee setut, moo tax mënu koo jëfee. Pourtant am na xam-xam de, waaye xam-xam bi maanaam fi mu nekk ci moo tilim, dafa ñuul kukku. Moo tax gis nga sëriñ xasida lu garaaw, parce que palaa ñaan moo tax boo koy jàng mu def lu gaaw a gaaw. Boo ko doon yow mi julli ba noppi tàllal sa loxo naan may ma nangam, defar ma nangam, may ma lu baax naa. Sëñ bi dafa xam palaaxu ñaan, te nañ ko war a ñaanee rek la koy ñaanee, te buy dikk noonu ngay dikkee, noonu ngay dikkee. Mu ne damaa bëgg nga defal ma kasu, mooy xol bi ba nga xam ne suñu borom dana ko wut buntu xay bi, xam-xam yu nëbb yëpp mu di leen xam, secret yëpp mu di leen xam. Su ko defee nag yooyu buy duggee ci xol ba mu di leen xam, su ko defee ci lay mën a sar ci jëf-jëf yiw, lu mu def rek day neex Yàlla. Waaye su ayib dafa nekk ci yow, ku mënoo am kasu, mënoo am, da nga am xam-xam, waaye xam-xam bi da nga ko dul jëfee. Waaye mu ne na nga far ci man lépp loo xam ne nekkoon na ci man te damaa meloon ni ab dof. Loolu nag saa sidee rek mooy da koy tuum, mooy sëriñ sam toppoon rek, sëriñ bu ne xam rek dem topp am na lu nekk ci moom. Waaye dafa dem bu mujj xam ne kat moom li muy wut nekkul ci sëriñ si, te sëriñ si mënuñ koo yeggali ci Yàlla. Mu mujj nag def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon wasilaam, nga xam ne kenn dootu doon wasilaam te dootu toppati kenn. Léegi nag ñam daan topp si yaan sërif si Abdou Xaadir Jilaani nangam ak ñoo ñëpp, te ñoo ñëpp dem na ba làq seen gërëm, waaye dafa dem ba xam ne ñooñee la muy wut ca ñoom nekkul ca ñoom. Mu xëy na san xaaxu naa waqadan anil ida wa sayatin tusawi suni. Léegi yonent bi rek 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 mooy sama pakk, huwal wasiilatu wa fi alami. Yonent bi salaa sallam moom ci lu nëbbu mooy suma wasila, ci lu feeñ mooy suma wasila. Waaw, xam nga nit ki mën naa nekk sa wasila ci saayir te du nekk ci baatin, nit ki mën naa nekk sa wasila ci baatin te du nekk ci saayir. Day am fu ne sëñ ñi nga defee ne sax joxuñ seen bopp Sëñ Tubaa, jox nañ seen bopp Sëñ Tubaa ci baatin. Sëriñ si ngay topp ñi, Sëñ Tubaa nee na awliya yu njëkk yi yu mujj jox nañ seen bopp. Jox gi mooy gan jox mooy ci baatin, mooy ci baatin. Kon toppuñ ci saayir ndax fekkuñ jamono Sëñ Tubaa, waaye jox nañ ko ko ci baatin. Moo tax ko ne co mel ni ab dof, nga xam ne moom topp gi mu toppoon dafa defoon ne jëfi dof la, ndax bu xamoon loolu jëfi dof la du topp sëriñ si, day gër rek dem ci yonent bi jaxran. Waaye moom dafa wàcc ba ci suuf, nangoo topp sëriñ si, nangoo doon nit simple simple, dem ba Yàlla may ko lu nekk ci nit ñëpp.
Mu doog a baabu nag jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent yóbbu ko ci borom. Kon xab fa ak muriku secret saa olomin mbir moomuy borom xam-xam wa sax yi ak jëf ju neex Yàlla. Wam mu Yàlla na nga far xan yi mu sëri ma maa la nga xamee ne kaana nekkoon na ci man mis la junooni, ma mel ni ki kem ab dof. Li nga xam ne dafa nekkoon ci man ba ku ma gis sax damay jàppee ab dof. Xam nga loolu bu doon ci ñun ñi doo maanaam ku muus la koy jàppee, topp sëriñ si nangam nangam nangam, te sëriñ si bi wax sëpp su baax lañ kat, ñu yegg lañ ci Yàlla. Waaye nag la muy wut ñoom nekkul ci ñoom de. La muy wut ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci la nekk.